Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Salaamaaleykum suñu mbokk internetu Feeling Dakar TV, comme ni ñu koy defee à chaque fois saa bu actualité bi tollee fii, naam dañuy daw ñëw seet si ki nga xamante ne moom mooy suñu papa Secka. Kenn dootu ko présenté fii ci réew mi, ndax am na lu am solo loo xamante ni def na ko fi ba bu fa saa yoo ko tuddee rek Sénégal yëpp xam ni ndaanaan nga dalal, ndaanaan nga war a waxtaanal. Père, ma leen di la ziar bu baax a baax.
Waaw, maa ngi lay fay Abdou, di am mbégte ak bànneex ak ci jàkkaarloo waat ak waa internet yu Feeling Dakar TV.
Papa, duñ def lu dugg ci waxtaan bi. Nee naa la actualité bi dañuy dem rek ci ki nga xamante moom mooy Djibril Dieye, nekkoon TFM, naam mu feebaroon vraiment, ah feebar bi metti woon trop ba sénégalais yëpp amoon ci naka di ko ñaanal mu jóg ci jàmm. Mais dañ ko jot a ketal 14 millions. Yaa ji moom ci lu mu wax nee na 2 millions la jël pour maanaam di ci fay loyer ak aussi tamit ay dépenses yoo xamante ne moom ay dépenses am la. Jibi génn na yaayam dafa sàcc 2 millions. Ban jàngat nga am ci loolu, papa?
Waaw, xanaa am ci lu ma naqari nag. Ndax li ma njëkk a naqari mooy damaa jàpp ni xanaa Jibril wérul. Ndax Jibril nit gën na koo siiw ci dëkk bi.
Dëgg la.
Jibril nit gën na koo feebar ci dëkk bi. Te ndeyam liggéeyalu ko luñ ko mën a ketal ban ba mu am 14 millions.
Dëgg la.
Yàlla def Jibril feebar bii ko tëral. Man su ma doon moom dama ci naan siiw ak wér.
Wér waay.
Ak yàkkamti woon naa mën a am ay millions ba sama yaay lekk ko. Rawatina man de su ma nekkoon place am, bu sama yaay lekkee samay millions, ñi ma dëkkal sax duñ ko yëg, waxuma laa ñi ma, waxuma laa réew mi.
Wallaahi.
Man de rafetlu wu ma ko. Te li may njëkk a xalaat, est-ce que Jibril wér na?
Vraiment, parce que question boobu nit ñu ngi koy laaj, parce que sa yaay nu mu nee jël sa 2 millions nga toog di ko wax ba sa yaay génn mer di démentir loolu aussi.
Non, damaa jàpp ni Jibril feebar bi, feebar bee ko jàpp rek, tàngaayu yaram la rek. Mais xam naa Jibril ak ni mel ci réew mi. Xanaa 2 millions.
Waaw.
Yaayam bu ko rekkaloon 100 millions sax, lu mu war a mën a muñ la.
Dëgg la.
Si su nag situation bii mu toll, nekk ci wér dig yaram, war a ñaan Yàlla ak sa liggéeyu ndey Yàlla génne la ci. Ngay tal deux ngay jiiñ sa yaay 2 millions. Man góoba ni Jibril su liggéeyoon 2 millions dina ko jox yaayam.
Dëgg la de.
Waaw, góoba loolu quoi. Su fekkee mi ngi ak xelam. Non, loolu ñaaw na.
D'accord. Ñi naan millions yi daf ko jomm parce que même nu mu feebaree mi ngi naan dafa bëgg maanaam vie bu luxe, dem ba naan sax est-ce que dem Ngor pour mun fa am ay appartement bu mu dëkk ak yu demee noonu. Lan nga am yaakaar ni loo tax ba tey Jibi di wax loolu?
Non, man damaa jàpp ni dama loolu Jibi lañ ko fajaale xel. Parce que waaw, soo talee luxe rek da ngaa wér. Ki wéradi talul wér gi yaram di wax ay luxe.
Dëgg la.
Man góoba ni Jibi loolu moo ko tay quoi, góoba ko. Waaw, góoba ni Jibril.
Da nga jàpp ni psychologiquement ànd ak xelam.
Waaw, loolu jàpp, loolu laa jàpp quoi. Parce que su fekkee yow ki wéradi dafa mel ni ki nekk kaso, li ko gënal ci àdduna mooy liberté.
Wallaahi.
Mais ki wéradi tamit, li mu war a tal mooy wér rek. Man pour man Jibi talu lu dul wér gi yaram. Mais ku tëdd ci lal di faju, di xalaat luxe wala di xalaat say millions yu sa yaay jël. Man góoba ni yaa ngi ànd ak sa xel. Waaw. Liñ koy faj dañ ci boole xel.
Xel.
Waaw.
Yaayam lan nga koy wax aussi?
Waaw, li may wax yaayam mooy Xanaa mu am xolu muñ rek.
xanaa ko ba mu génn di wax.
Xam ni doomam, doom dafa neex ci xol. Te dañ li àjjana mi ngi ci suufu tànku ndey.
Wallaahi.
Yaay foor lool ci doom. Na ko jàppe ni rek doomam moo wéradi rek. Mais bu mu ko jàppee leneen, bu mu ko def tamit muy feebar, na continuer rek. Maanaam jàppale doomam, accompagner ko, faj ko ba Delloo ci wér gi yaramam ba loolu laa koy
Waaw, mais tamit papa, ak lu mu nekk doomam dina ko metti. Sama yaay moo sàcc sama xaalis. Te bay xool feebar bu mu commencé, yaayam moo ko daan yëkkati, moo ko daan sang, di ko defal lépp, parce que moom ci jëm bopp yaayam nee na ay xaritam ay yu mu daan àndal kenn taxawu ko, moom moo ko doon taxaw. Est-ce que tamit Jibril war na génn di ko fayee lool aussi?
Waaw, Jibril nag damay gis si xaritam yi ko taxawul woon. Xam naa ne kon li nga taxoon ñëwuñu.
Dëgg la.
Parce que ki sa alal di manqué, sa yaay nga jiiñ ko sa yaay.
Waaye papa,
Bu fekkoon ay xaritam a ngi fi ba léegi, ay xaritam da koy jiiñ. Dafa am loo xam ne nag, pour man, li jiitu ñu koy ketal ay Jibril war naa def jàngat. Am na ay moroomam yu yor seen doole, ami at yi mu am, te mënuñoo dajale 14 millions.
Wallaahi.
Yow ngay liggéey, amoo 14 millions ba wéré di. Sa liggéeyu nday wàllu la bañ man laa ketal 14 millions.
Wallaahi.
Pour man, boo amee xel tuuti waroo koo jàngat. Boo amee xel tuuti waroo, bu ko keneen jëloon sax war nga koo nëbb, waxatuma la day jële sukkuñ ëmb la 9 weer.
Wallaahi.
Boot nàmpal daf say bànneex. Boo feebaree du nelaw, nga mën a dem ba am. Jibril de xanaa du liggéey 100 millions jox Xanaa Jibril de xalaatul woon ëllëg tabax këru 500 millions jox ko yaayam, wala mu yóbbu yaayam Màkka.
di ko jox yaayam waaye.
Man daal li may wax mooy yaayam na am xolu muñ rek.
Mais papa, wax nga lu am solo.
Te ñu jéem a faj Jibril nag. Man pour man àndul ak xelam ah.
Wax nga lu am solo ci ay xaritam Ci xaritam, parce que da nga ne est-ce que tey bu ci xaritam jàpp kii jiiñ yaayam xaalis.
Lan laa wax lu am solo? Du bàyyi ay xaritam.
Waaw, du bàyyi ay xaritam. Waaw.
Am déet.
Waaw, dëgg la de, loolu moom dëgg bu wér la.
Dafa am yoo xam ne ku mu dal ku ne ci àdduna, nit a koy teg boppam.
Mooy.
Ku nu wóolu yow la. Ku nu wóoluwul yow la. Kuñ wóolu ba yàgg wóoloo tuñ la yow la. Kuñ mësta wóolu yow la.
Père, baamtuwaatal loolu.
Dama ne dafa am yoo xam ne nit a koy def boppam.
Kenn père kon taarif Kontaan na.
Kuñ wóolu yow la, kuñ wóoluwul Yàlla, kuñ wóolu ba yàgg wóoloo tuñ la yow la, kuñ mësta wóolu yow la. Tey am na ñoo xam ne mosoo séq ak ñoom dara, mais am nga fitu jël say million dénk leen.
Wallaahi.
Ndax dégg nga leen, xam leen seen jikko.
Xam nga leen.
Am ñoo xam ne mën ngaa dëkk ak ñoom ci biir kër ba àdduna di tukki, doo leen dénk 20 000 francs.
Wallaahi.
Parce que même boo leen ko dénkee, buñ ko lekkee du la bett. Dafay am yoo xam ne nag ci nit lay nekk. Maanaam bu dee amee, Yàlla ko yërëm ji, su baree rek kat dee baax. Waaye bu sigil digaale bàyyee baree, ñamu bàyyi ñoo baax.
Ndeysaan.
Maanaam li ñu war a lijjanti mooy lan moo tax xaritu Jibril yi bi Jibril feebaree jege
Taxawoon ko.
Parce que kat man Jibril, wax dëgg Yàlla, li ma koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla yëkkati ci jàmm.
Amin, amin.
Waaye lii de, bu fekkee moo ànd ak xelam def ko, man Secka rafetlu ma ko.
Ndeysaan. Vraiment man lii moo tax may ñëw di def ak yow émission, parce que leçon yi ngay joxe ak tamit message yu am solo yi nga xamante ne nii dama koy ñëw à chaque fois di ko taataan ci yow. Askan wi aussi di ko jariñoo bu baax a baax a baax. Bu ñu jógee foofu nag, duñ toog te duñ la laaj ci problème mu Mbaye Sy Ndiaye ak ki nga xamante ne moom mooy Wally Seck. Seen problème mi ngi commencé woon ci Ndiolé. Bi Ndiolé di way, Wally jël micro bi ci Mbaye Sy Ndiaye, après mun na ko déyeen supporter ñi nga xamante ni dañoo ñëw sama kaw seen. Loolu andi coow ba Mbaye Sy Ndiaye ngénte na, gisuñu Wally. Coow loolu papa, naka nga ko dundee? Ban jàngat nga ci am aussi?
Ah Abdou, man day vraiment yaa ngi may bëgg a yaa ngi may laaj loo xam ne man bu ma xam naa lu ma ciy tontoon dina ma jaaxal. Ndax xam nga Mbaye Sy Ndiaye ak Wally luñ bokk, xamoo?
Lan lañ bokk?
Xamoo?
Déedéet.
Khady Seck moo jur Mbaye Sy Ndiaye, Thione Seck moo jur Wally. Khady Seck ak Thione Seck ñoo bokk ndey ak baay. Khady Seck moo topp ci Thione Seck.
Loolu mbokk la.
Dafa am leneen lu am. Isa xam nga di xam nga loolu ay cousin la.
Tout à fait.
Mais isa xam nga tamit Mbaye Sy Ndiaye papa la ci Wally.
Wally.
Xamul nga loolu?
Déedéet.
Boo dégloo way wi Thione Seck way Mass Ndiaye papa yi Mbaye Sy Ndiaye, da nga koy dégg ci biir morceau bi mu naan ko di goro ci man, di bàyyi ci man.
Li war a def ak yow Waaw.
Papa yi Mbaye Sy Ndiaye bàyyi la ci Thione Seck. Kon Mbaye Sy Ndiaye ñaar la bokk ak Wally.
Wally.
Baayam la, cousin la. Diggante yooyu nag dafa sensible.
Tout à fait.
Te yéen ak ñi mel ni yéen.
Waa père, déet waaye day laaj.
Yéen ak ñi mel ni yéen. Yéen a jaxase réew mi.
Waaye déet waay père, day ñëw.
Yéen a fi jële Macky, yéen a fi indi Sonko, yéen a fi jële Sonko.
Papa day jukkee jiiñ quoi ñun.
Si dama ni.
Waaw.
Yéen a fi jële Macky. Yéen a fi indi Sonko, yéen a fi jële Sonko. Lu wér laa la wax. Dafa am diggante yoo xam ne pour man. Ndax yëg nga ni Njole moo Mbaye Sy Ndiaye moo yóbbu Njole ci Waly?
Waaw, loolu wax Mbaye Sy wax na ko loolu.
Xam nga loolu. Li jiitu Waly di nekk waykat, Mbaye Sy Ndiaye tëggkat sabar la woon. Génne morceau bu doy waar bu lëmbee woon dëkk bi muy Baara Mbay Mburoog Bër. Doon naa am ay programme di ci yóbbaale Waly.
Moom Mbaye Sy.
Moom Mbaye Sy Ndiaye.
Kon est-ce que jaroon na bu coow la amee moom mi génn di leeral?
Kan?
Mbaye Sy.
Loo coow amul de. Mbaye Sy Ndiaye ak Waly bu ñoo bàyyante de. Gis nga ñu mënta ñu man ñu mënta bàyyante.
Ah, génn di leeral.
Ànd rek leen war. Mbaye Sy Ndiaye ak Waly bu ñoo bàyyante de. Li ñu bokk moo ëpp doole fuuf li ñu seq. Ñoom ñaar. Deret lañ bokk te àdduna lañ seq.
Ndeysaan.
Li leen boole, maanaam li ñu bokk moo ëpp fuuf li ñu seq.
leen boole.
Li ñu seq musique la rek. Àdduna la yem.
Ndeysaan.
Te lii deret lañ seq. Te Yàlla moo ni ak bokk ku ko jokk ba jokk la.
Dëgg la.
Ku ko dagg ba dagg la.
ma dagg La.
Daa am ñoo ñaar yoo xam ne ci orchestre Youssou Ndour rek laa ko gis ak Waly.
Waly. Mooy.
Mooy waykat bu ànd ak ay bokkam.
Ndeysaan.
Orchestre Youssou Ndour rek ngay fekk musicien bu Youssou Ndour bokkal ndey ak baay ci ginnaaw. Waaye orchestre Waly kese ngay fekk ñoo xam ne papaam ak seen yaay bokk ndey ak baay ci seen ginnaaw.
Ngay fekk, waaw.
Loolu nag du seen jàmbaare, Yàllaa leen ko may.
Dëgg la.
Te Waly fi mu ne moom ku war a sant Yàlla la, waaye ku war a góor góor
góor la.
Am na ñu bokk ak Waly ndey ak baay, ñu ñëwul ngénte Mbaye Sy Ndiaye te kenn tudd leen.
Dëgg la.
Am na ñu Mbaye Sy bokkal benn baay wala ñu bokk ak moom ci ndey, ñu ñëwul ca ngénte la te kenn Kon ku jiitu la ñuy joxoñ.
te tudd leen. Ay papa yaa baax.
Mais loolu moo am. Maanaam am na yeneen mbokk Mbaye Sy yu ñëwul te yëgoo ko.
ñëwul, waaw. Dëgg la.
Am na ay mbokk ñu bokk ak Waly ndey ak baay. Du ñi coon jur ñëpp a ñëw ci ngénte li.
Dëgg la.
Am na ñu ñëwul te kenn tuddu leen. Kon Waly la yat wi dal na ko nangu. Te mu ànd ak ay bokkam te Yàlla tax. Ay nit mën nga bokk ak ñoom. Mën nga leen a ëppale waaye mënoo leen a ëpp.
Dëgg la.
Bu doo bokk bu sa yaay munta bokk ak papa yi, sa papa munta bokk ak yaay nit ndey ak baay, nga ëpp ko wala nga gën ko.
Dëgg
Su fekkoon ku gën nit génn leen, yonent bi day génn Medina. Moo gën ñëpp te génnul Medina.
Dëgg la.
Ah, nit nag boo bakkee ak moom étiquette bi nga takk takkal ko ko moom, Yàllaa leen boole. Te Mbaye Sy Ndiaye ku tudd Waly rek lay bañ.
Dëgg la.
Ci jamonoy saag bi. Déggoon nga ko.
Waaw, mu génn def interview bu am solo.
Lu leen parce que du Waly la bëgg wala la non mbokk la bëgg. Est-ce que xam nga nit ku baax a ngi noonu.
Mbaye Sy ndeysaan.
Nit ku baax la, nit ku am personnalité la. Mbaye Sy Ndiaye li bokk ak Waly Seck su ko neexoon guddeeg bëccëg bis bu ne saa yoo demee kër Waly fekk ko fa. Am déet?
Dëgg la.
Mais xam naa xam bu wér ni man li ëpp Mbaye Sy Ndiaye di gisanteeg Waly ci soirée lay doon wala concert.
Dëgg la.
Am naa ci yaqin bu wér. Lu ma leer laay wax nii. Waly nag nit ku Yàlla baaxal la. Ne nit ku xam teraanga, di ku mën a def teraanga. Waaye nay vee ci yi parce que yii mën na koo bañ a jàppe dara. Mais àdduna la fi mu ne nii bi Mbaye Sy Ndiaye.
Mais tamit papa jàkka yow jàppee woo ko humiliation la.
Loolu du humiliation.
Mbaye Sy dem mu ne ko Mbaye Sy kaay jox ko micro bu nekk, dama bëgg képp ku ñëw sama kër seen Ndiolé sama rakk la ngeen supporté ko. Loolu jàppoo ne papa du humiliation?
Non, Mbaye Sy Ndiaye.
Waaw.
Waly Seck.
Waaw.
Mbaye Sy Ndiaye ko gënal fukki Ndiolé. Waly Seck Mbaye Sy la bokkal. Waly Seck Mbaye Sy la nekkal. Ndiolé du tout le temps bu nekk ci groupe bi. Ndiolé xam nga bokkul Ramadaan. Day ñëw te Mbaye Sy Ndiaye élément clé la Ramadaan. C'est que bëgg lu rafet rek la ci jublu. Maanaam nit ñi di jëlee.
Ndax Mbaye Sy ne Kenn du way sëñ Fallou nga ñëw naan ci ay aawo. Moom ne li ko déranger loolu ci la bokk, moom moo tax mu wàcc. Mbaye Sy moo wax loolu ci
Waaw, mais pourtant isa xam nga man bi ma seetaanee concert bi rek, Automatiquement sama xel loola dal.
concert bi waaw.
Parce que des fois nit ñëw boof ci kaw morceau, génn gaamu temu morceau bi.
Tout à fait.
Xam nga tey ni Mbaye Sy gisee ak ni Waly gisee ak ni Jole gisee yëpp mën nañ bañ a bokk, te Mbaye Sy ak Jole mënuñoo tàqale ko.
Dëgg la.
Jàngoro ki la ko wàll moo la ko ëpp lépp fop. Ki tax ba nga xamanteeg nit di ànd ak moom, donte teraanga lu mu néew néew nga ko fay jëlee.
Wallaahi.
Munu laa bañ. Am yoo xam ne maanaam boo demee sax di waale waxe ak Mbaye Sy, di ko nit ñi graawale.
Yegg foofu.
Mën naa bañ a graawe loolu ci moom. Li Mbaye Sy Ndiaye réagir bi Jole ñëwee, ni ko nit ñi jàppe, Mbaye Sy man gis nga Mbaye Sy ni mu ko jàppe. Mooy dama doon wax ci thème bi.
Waaw, moom
muy wax ci thème bee. Te loolu dafa logique. Bi moment bi muy yéeg, sëriñ bi la ñuy way, te ñuy way sëriñ bu sensible la.
Sëñ Fallou, waaw.
Sëñ Fall. Maanaam tey xam nga bu fekkoon yow la ñuy way Abdou wala ban la ñuy way, Jole yéeg ci loolu garaawul. Mais moom lim ciy daw rek mooy ñu naan kii dañuy fooye sëñ bi wala dara, xëy na loolu rek la ciy jublu. Deuxièmement, man leneen li ma jàpp seenu raw daan seenu rab daan Mbaye Sy Ndiaye boobu ko Wally Seck ko moom.
mooy Ok.
Xam nga man des fois ma dégg nit ñi di wax ci yoo xam ne foofu Mbaye Sy Ndiaye, même buy magu Wally, même buy magu bay magu Jole, foofu patron bi Wally Seck la.
Dëgg la.
Di nit ku baax nag koo xam ne bis bu ne ma ni leen ku ko rawit taxawal xaar ko dina la dab. Ndax xam dara.
Waaw, loolu mën nañ ko say wax.
Ci Wally Seck rek laa seetlu, musuma koo seetaan heure boo yégee chaîne am rek pour moom da laa war a jox xaalis.
C'est ça.
Amul artiste bu ndaw bu mag.
Mag, waaw, lépp.
Amul ku mës a yéeg chaîne am te jëlul teraanga jox la. Fu mu taseeg yow rek pour moom dalaa war a teral.
C'est ça.
Mais kooku nag il faut ñu koy baal nag. Yooyoom duñ ko tudd de. Ay erreur rek lañ koy tuddal, loolu nag baaxul.
Loolu mooy jikkoy Sénégal. Père, bu ñu jógee tamit ba tey dañuy desaat ci Wally, parce que gis nañ aussi tamit moom ak ki nga xamante moom mooy Oumou Sow génn na wax, nee na dañ koy siis ci li nga xamante moom mooy ci seen Wally. Ndéegee moom génn ne waxoon na ne dootul demati seen Wally parce que aussi moom dañ ko siis. Loolu tamit amaat ci biir Ramadan, bañ jàngat nga ci am?
Waaw, xam nga nag.
Waaw.
Artistes yi dafa am lenn lu ñu war a xam.
Mooy.
Mooy Ramdan orchestre la bu répété ay morceaux. Du à chaque fois soo ñëwee rek yow artiste bi rek war ngaa yéeg. Xam nga man saa yu ma demee concert Ramdan yéeg. Amady Badiane boobu ngay wax. Bii ma mujjee vogue soirée Wally. Moo ni Wally Seck a ngi fi. Wally li ko la yéeg ba yéeg, mais dama bëgg ñu xam ni Amady Badiane loolu muy def dañ ko koo sant.
Naan dafa siis ak xam nga yaatul.
Amady Badiane Waaw, daa am yoo xam ne.
kaw seen. Waaw.
Ma ni léeg-léeg sax, comme ni ma koy waxee, nit am problème ak waa Prince Art ñu jiiñ ko Youssou Ndour.
Dëgg la.
Prince Art structure bi, Youssou Ndour moomu ko. Dañ Prince Art dañuy engagé Youssou Ndour mu joué leen ñu fay ko. Mu fay ñu fay ko.
Tout à fait.
Mais lépp lu nit joteeg waa Prince Art rek Youssou Ndour la.
Waaw.
Loolu la demee ak Ramdan. Ramdan Amady Badiane dafa nekk ñu jox ko organisation chaîne bi. Li muy def borom orchestre bi moo ko defloo.
Ok.
Wally ak xolam bu rëy bu dul woon Amady Badiane chaîne am chaque jour pëcc xoo lay lekk parce que du ni kenn déet.
Mais Amady moo yor responsabilité boobu, moom moo tax à chaque fois mu naan diw mooy yegg wala diw mooy yegg. Dafa mel ni ñoom comprendre wuñ ko noonu comme ni ñu ko expliqué.
Non, waaw, dafa mel ni artistes yi nag comprendre wuñ ko. Est-ce que xam nga dinaa dem soirée Wally ba soirée bi jeex te du ma yëg.
Ah bon?
Dinaa dem soirée keneen parce que léeg-léeg ma may gan ñi ma nekk dool Amérique, léeg-léeg ñu ñibbi si ni ma diw lañ bëgg a Pape Diouf lañ bëgg a seetaan wala Youssou Ndour lañ bëgg a seetaan wala Wally Mais damay ànd ak ñoom ñu dem soirée après dem.
lañ bëgg a seetaan. Te doo yéeg quoi.
Te du ma yéeg. Su ma bëggee yéeg man maay dem. Su ma xamee ni fii it mënu ma fee yéeg du ma forcer. Man nit musuma wàcc chaîne am parce que du ma dem fu ma bëggewul.
Wallaahi.
Te nag du chaque jour nga war a mën a yéeg, loolu tamit il faut artiste Xam nga Oumou Sow.
Gars yi xam ko. Neen moom Ramdaan quoi.
Amady Badiane non, Oumou Sow mooy Ramdaan.
Waaw.
Oumou Sow ba muy ànd ak coon Wally wayul.
Dëgg la de.
Dana moom rek kenn gënu ko, moom Oumou Sow moom. Dana ba tàng rek, mais moom Amady Badiane ñoo far. Te Amady Badiane amul ku muy soxla. Amady Badiane day organiser chaîne bi. Mais ñoom ñaar ñoo far parce que ci bokk teen ñooy laxasooy goj. Ñoom ñëpp ay fecckat lañ te ñoom ñoo far.
Ndeysaan.
Waaw.
Père, nga génne morceau bu doy waar. Di ànd nawle, way ko Alsane Mbaye. Yaakaar naa son boobu instant yi nii àdduna ñu ngi koy déglu. Ndax kàddu yi nga ko ci wax. Ak tamit ni nga ko ci jiwee. Son boobu sénégalais yi bëgg ko. Naka la lay def loolu?
Waaw, xam nga Alsane Mbaye nag, maanaam da man dama ne way woo romb, boo dee nit ku baax, way woo romb rek xamal ne yow lañ ko way. Parce que lii tax ñu way nit yëpp, boo ci bind dee ngay njëkk a bind. Muy juddu, jikko wala jëf, moom rek la ñuy waye nit.
Père, waxaatal loolu.
Ma ni ñett yi ñuy waye nit yëpp, saa yoo koy bind dee ngay ñëw commencé.
Waaw. Dee.
Muy juddu, jëf ak jikko. Way woo fi gis ñu way ko nit rek, nit dafa jëf dara ba nu way ko. Wala mu am juddu bu rëy ba ñu way ko. Wala mu jëf lu rëy ba ñu way ko.
Dëgg la.
Jëf, jikko ak juddu rek la ñuy waye nit. Te Alsane Mbaye, macha Allah, yëpp baax na ko.
Ndeysaan.
Ñi mu juddool kenn meru, ñi mu juddool bokkal deret.
Kenn merewu ko.
Ñëpp teraanga bu ne lay seq ak ñoom. Jëfam ñëpp xam nañ ko. Jikko bi jikko bu baax la. Looloo waral ba way ko ne ko ni ngay àndeek nit ñi àndu nawle la. Loolu rek a waral way.
Ndeysaan. Mais boo toogee sénégalais yi bëgg ko, maanaam di ko sentir, loolu nag la lay def aussi?
Waaw, xanaa li may def mooy neex ma rek, parce que way ci xol lay jóge. Ci xol la war a jëm. Te wax dëgg Yàlla, Alsaan nit ku baax la. Nit ku fonk nawleem la. Nit ku mën a def lu baax la. Loolu rek moo waral ba way ko. Ñu ngi préparé nag sargal Alsaan Mbaye.
Ah,
incha Allah, xam naa ne après koor gi.
Après koor gi, incha Allah.
Incha Allah.
Papa, kontaan naa. Am naa mbégte bu baax a baax di la dalal, ndax actualité bu tollee fii. Yow mi nga xamante ni yàgg nga ci aar bi, day baax sénégalais déglu la, déglu say message. Je pense que ni kàddu yu rafet na. Aussi tamit xamal nga lu bari ñoo xamante ne nit ñi ngi daan wax ci diggante bi, yow xamal nga ñoom ay mbokk lañ. Yaakaar naa loolu am na solo bu baax a baax. Di la bàyyi rek nga tàggatoo ak mbokk internet Feeling Dakar TV ak ñi nga xamante ni sopp nañ à chaque fois di la suivre.
Waaw, xanaa di am mbégte ak bànneex, di ñaan dëkk bi nga xam ne ñoo ko bokk te mënuñu koo séddoo. Yàlla fi Yàlla def jàmm.
Amiin, amiin, amiin.
Ndax yéene ñëpp jàmm taxul ñëpp am jàmm.
Dëgg la.
Waaye yow mi leen ko yéene doo ko ñàkk. Yàlla ñëpp am jàmm. Sénégal Yàlla bokk ci réew yi gën a avancé.
Amiin.
Yàlla sañ na ko, mën na ko, Yàlla ñu ko defal. Jaa ngeen jëf.
Jaa ngeen jëf. Jërë ngeen jëf suñu mbokk internetu Feeling Dakar TV. Nee naa la mbégte la may toog di waxtaan ak moom, parce que ci kàddu gu rafet ak ci message yi am solo yi nga xamante ne nii da koy jox sénégalais yi, ak diggante bi nga xamante ni vraiment fan yi bari na coow te amaana sax du coow, moom jot na leeral lu ñu bokk yëpp te xam ne Mbaye Sy ak Wally ñoo bokk ndey ak baay. Kon père, dañ lay ñaanal gudd fan ak wér. Lépp li nga xamante ni bëgg nga ko, suñu borom defal la ko. Di jaajëfal Pape moo nekkoon ci cadrage bi, Abdou moo nekkoon ci présentation bi, Ngom laa àndaloon. Di leen jox di dajaake incha Allah. Jaa ngeen jëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.